Mbokk yi, jërë ngeen jëfati ci ànd bi saa su nekk RFM. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Xibaar yi ak premier ministre wala boog njiitu Pastef mi tëkkuwaate démb, bawul kenn, du presse bi, du ministre yi nga xamante ni daal nañ leen tudd ci rapport ak jëwriñ yi mu ne dañoo doxee ndigal ba amoon ñu faatu ci manifester jamono yi opposition bi doon yëngal ci njiitam. Loolu nag bokk na ci yu mu waxtaanee démb ca esplanade bu Grand Théâtre. Xibaar yi bokk na ci it cocaïne beneen mbaa jàmm la Sénégal saa su ne ñuy sisir ay drogue rek. Bi ci mujj 20 kilos yi cocaïne ci aéroport international Blaise Diagne, am na ca ñeent ñu nu teg loxo. Ak cong ca Bambraya ca penku Sénégal, Kédougou, am na ci sax ku ñu dóor bala fital mu faatu. Wuy yi def lu ni mel yóbbaale alal ak lu bari ci matérielu askan bi. Abdoulaye Diop ne ci technique bi, digital geeg may sa mbay. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Dañuy tàmbalee xibaar yi ak tiis ca Bambraya, penku Sénégal, Kédougou. Benn waaye junu fa dóor bala fital ca bopp ba mu faatu ci saa si. Wuy ya def lu ni mel nag mooy ñu doon ñëw faqar ci alalu askanu foofee. Biig la boori 9h ci guddi. Leeral yi Ibrahima Jabaxate.
Ñàkkum kaaraange gi mu ngi gën di wéy ci biir région bu Kédougou, rawatina nag ci département bu Saraya, fi ñu nemmeeku ay cong yu bëri ak ay braquage. Ginnaaw sàcc ak foqati alalu jàmbur yi amoon fële ci Bantinxoto, Kumbuturu, Bantakoto ci weer yu weesu ak bu Lefaako ci semaine bi weesu, fi nga xam ne ay samba boy ñu ngi wone seeni doole ci kaw askan wi ci diwaan yooyu. Amaat na dëmb ci Bambraya benn vol à main armée. Ci bëri 21 heures ci guddi la ñeenti samba boy yore seen ngànnaay attaqué benn point de transfert d'argent, dóor ay bal fetel yu bëri. Benn borom moto bu doon gaare jot benn bal ci kanamam, mu ñàkk bakkanam te bi ñu ko doon évacuer ci centre de santé bu Saraya. Ginnaaw seen ñaawteef boobu, jot nañu yóbbaale xaalis bu takku, ay téléphone portable, ay gramme d'or ak ñaari xar yi ñu rey ba pare. Fi mu nekk ni tiit ak jaaxle la askan wi àndal ci biir Bélédougou, fi nga xam ne ñu ngi ñaax autorité yi ñu samp ay poste de gendarmerie avancé ci gox yi nga xam ne ñoo sës ak réew Mali. Ibrahima Jabaxate, Kédougou, RFM.
Jërëjëf Ibrahima. Brigade spéciale bu douane bu Sénégal te daal di teg loxo sisir ci aéroport international Blaise Diagne AIBD samedi bi boori 7 waxtu ci ngoon, lu toll ci 20 kilos yi cocaïne. Marchandise bi nag dañ ko nëbboon ci saagi jenje, saagi jinjeer la ñu wax buñ bëggoon a kon boobu cocaïne rawale yóbbu ca Union européenne, waaye douane bi teg ko loxo. Jàpp nañ ci ñeent ci ay doomu aadama. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllu politique ak njiitu Pastef démb ay kàddoom ca esplanade du Grand Théâtre ak tëkkuwaate gi jëm ci ñëpp, presse bi, jëwriñ yi nga xamante ni tudd nañ leen ci wàllu rapport yi, yorin koppar askan wi ña ñu joxoon ni ndigal ñu doxale ko ba ay nit faatu ci manifester ak yeneen. Leeral li Oumar Mbow.
Ousmane Sonko mel ni ku doon def one man show ci kaw podium bi ñu taxawal ci esplanade bu Grand Théâtre. Leader bu parti Pastef ne ñi bokkoon ci régime bi génn doon def ay ñaawteef dinañ ko fay ci nii wala ci ne.
Est-ce que fekk nit boo xam ne day revendiquer ay droit loolu muy xeex, nga faagaakal ko, dóor ko balu fital mu dee? Bu ñu bàyyee ñi jàpp Didier Badji ak Sambou, daal di leen def li ñu leen di def, ñu bàyyi leen dem recruter ay nervi, ndax fàttewuñu nervi yi de, jox leen ay ngandaay, ñu song nit ñi di leen dóor ak di leen rey, est-ce que bokk na ci baale bi?
Zéro tolérance, zéro pardon doon ab slogan bu bees bi nga xamante ni moom la ay junni junni militant yu ñëwoon teewee ca bile débat public doon yuuxu. Ba léegi nag ci kanamu ay militant am, Sonko ne musul farak kuy saaga, te it képp kuy saaga ci réew mi dinañ la daal di jàpp, tëj ak foo munti bokk.
Ñi ko doon def gis nañ leen, parce que ba ñu jàppee ki koy def, ñoom ñëpp génn nañ dem commissariat ne dañuy dem jàppale ko. Est-ce que mus nañ jàpp nit bu ñu ne dafa bokk ci Pastef ci ay saaga, Ousmane Sonko dem fa? Musula am. Ministre de la justice man la envoyé vidéo ne ma kii ci Pastef la bokk te mu ngay menacer magistrat yi. Dama ko: monsieur le ministre, defal sa liggéey. Ñun neewuñu fi di xool kumba am ndey ak kumba amul ndey, ndax loolu lañ doon xeex démb, duñ ñëw tey di ko dëggal.
Ousmane Sonko daal dina wax itam ci presse bi, ndaxte jàpp na ni du lu la neex rek ngay bind wax te dara du la ci fekk. Mu ne nag bu dee loolu la, moom pare na ngir rek jàmmaarloo ak ñoom.
Parce que impunité bi am fii nag dafa ëpp. Man journaliste laa rek, liberté de la presse, mun naa xëy bind lu ma neex, xëy dem jël ay affaire bind naan dañoo dàq général Sangam, Sonko ko dàq, dafa doon xeex rebelle yi. Moo tax ñu woola ne la fan nga jëlee sa preuve, nga naan benn site internet bu nekk Delaware, xaw ma fan. Loolu jeex na ci réew mi.
Ousmane Sonko nag ndur woon ak chef d'orchestre, ndaxte nag ci ay kanamu ministre am, moom leader bu Pastef ne opposition bu bees bi nañu gën a taxaw, ndaxte nag ñoom juguñ fi, te it nañu indi xam-xam teg ci débat public bi.
Jërëjëf Seydina Oumar. Bokk na ci ay kàddu moom jiitu Pastef ne képp ku nu tudd ci contrôle yi fi woon ñeel yorinu alalu askan wi, dinañu daal di la jaarale ci kanamu yoon. Dossier rapport Prodac ñeel Mame Mbaye Niang it mu ne daan ko leeral. Ousmane Sonko ak Oumar Mbow.
Teg ko ci table justice, mais justice bu ñu defar, bu ñu bale ba noppi, ndax xam nañ li fi xewoon ci justice bi. Buñ ko balee ba mu set, jël les vrais magistrats ñi nga xam ne jub nañu, dinañu appliquer loi ni ko yoon waxee. Buñ leen tegee ba pare, la ñu war a def yëpp dinañ ko def ci ñi luubaloon alalu réew mi. Lépp dinañ ko teg ci yoon. Xam nga, dama leen di wax nii, man mii lu daj nañ ko pour ma bañ a nekk candidat. Lu ne fañ ko jaarale woon ñoom, ma wax benn ministre ne rapport épinglé na ko, wax na lii ak lii, ñu ne loolu amut. Dem ministère des Finances daa di nëbb rapport bi. Suñ ma convoqué tribunal, daa di baare yoon bi, dóor toj samay oto pour ma bañ a egg tribunal. Ñu corrompre ay magistrats, cour d'appel ba Cour suprême, ñu ñëw génne seen décision. Conseil constitutionnel, président Badio wër moom dem lu kenn mësul gis ne moom mooy dem ut décision de justice, toogul ñu andil ko ko pour Sonko bañ a nekk candidat. Waaye Yàlla ay mbiram, tey rapport bi ñu doon nëbb mu nga sama kaw table. Moo tax Yàlla rek a mën. Te nag dinañ ko jox justice mu def ci li mu ci war a def, ndax seen fen boobu ñu doon fen tax na ay nit dee fi, tax na ay nit dem fi kaso, tax na ay nit ñu gaañ ko, te bañ koy def ñoom ñëpp xam nañu dañuy fen. Ngeen jégal ma ci kàddu gi. Kon ma dellu si neneen projet bi yéen a koy porté.
Loolee ko dugg démb nag ak waxin weeg jëfuru gi, ku ne tontu na ko ñim ci tudd ñëpp. Ci gàttal, presse bi, homme politique ak rawatina ñi ne woon candidat présidentiel gi ñu génn yëpp indi tontu ci kàddu yooyu yu yéeme tukkee ci Ousmane Sonko démb ca Grand Théâtre. Boubacar Dieng.
Ci say jëf lañu lay àttee, waaye du si ay kàddu yoo xam ne danga koy yëkkati ngir neex ay nit wala sax si ay kàddu yu ñaaw. Lii di xalaatuk Anta Babacar Ngom gannaaw bi Ousmane Sonko yëkkati ay kàddu fi nga xam ne moo di esplanade bu Grand Théâtre. Moom mi nga xam ni moo jiite li ñuy woowee ARC, nekkoon itam benn candidat bu jigéen ci élection présidentielle yi ñuy weesu, jàpp na rek Ousmane Sonko dafa war a jublu ci liggéey bi te wàññi li nga xam ni moo di politique bi. Keneen koo xam ni itam yëkkati na say kàddoom moo di ki jiite mouvement Gëm sa bopp. Moom nag dafa jàpp ni Ousmane Sonko dafa war a xam ni rek nguur soo ko yoree, liñ ci soxla mu di nga liggéey si ni mu gën a gaawee te mu doon lu wér. Bougane Gueye Dany gis ni itam ki nga xam ni moo di premier ministre bi dafa war a xam ni jamono jile li gën a jàmp moo di fexe wàññi dund gi, ndaw ñi jox leen liggéey, wala sax koom-koomu Sénégal ñu fexe nuñ koy soxaliwaatee. Lii tax Yoro Dia jàpp ni Ousmane Sonko lépp loo xam ne mu ngi koy def da ci daal di ëppal, te nit ki nag lépp loo xam ne def nga ko te mu ëpp liñ ko doon doyee baaxut. Moom mi nga xam ne nag nekkoon na fi jëwriñ gàllo woon kàddu ko présidence de la République si nguurug Macky Sall, jàpp ne rek Ousmane Sonko dafa war a xam ni Sénégal njiitu jëwriñ la ñuy soxla, waaye nag soxla wuñu kuy jiite ab clan. Yoro Dia jaare si ñaawlu xupaate yi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko jëmale ko si magistrat yi wala sax njiit taskatu xabaar yi.
Jërëjëf Boubacar. Kuréel geneen gu ko tontu moom Ousmane Sonko mooy waa SYNPICS, syndicat bi ëmb journaliste yi ak képp kuy technicien ak professionnel de l'information, de la communication ci Sénégal. Ci gàttal, tontu bi mooy d'abord daal di sàkku ci journaliste yi ñu bañ a ànd ak benn tiitaange, wéy def seen liggéey, te xamal ko ni moom wàllug nappaate gi du jàll. Di ko fàttali ci jamono yi nekk ci opposition moo ne daan na kañ liggéey boobu presse. Dañu ci ànd ak ki nga xamante ni moo yore lépp lu jëm ci wàllug communication bu SYNPICS, Maguette Ndong ak El Valid Sow.
Mel ni daal benn règlement de compte la, parce que mën ñu comprendre nga invité ay jeunes di wax ak ñoom, waaye di ci boole presse bi, mel ni ku leen di menace. Et puis menace la sax, li ñu dégg sax boo xool menace la, parce que bu moom bu waxee ne tey di boo fekkee ne boo leen li ngeen bindoon bindeet leen ko, après di ngeen xool ba xam. Donc loolu dafa mel ni benn ay menace lay teg ci ndodd journaliste bi. Loolu nag ñun daf ñu jaaxal lool, parce que moom mi nga xam ne tey ji moo nekk premier ministre, nekkoon na fi opposant, et puis ñun bañ daan def suñu manifestation yi di jàppale yenn journalistes yi nga xam ne dañu leen buntu xatal, ñoom waa Pastef dañ daan ñëw taxaw suñu wet, dañuy jàppale guddeeg bëccëg. Waaye tey mënuñ ñoom yéeg ci pouvoir bi et puis di commencer menacer journalistes yi. Fan yi passé rek jàpp nañ xam nga ñaari journaliste tey leen foofu fële gendarmerie. Commencé nañ tamit ci fisc bi di ci sonal yenn maison de presse. Te tey li nga xam ne moo mujj mooy menaces yi. Moom mu nekk loo xam ne tey jii buñ ko déggee gis ko def ñuy xaw a tiital lool. Ñun dañu xamul nag fu ñu jëm ak régime bi nga xam moo nekk nii. Waaye li ñuy Rek di ko wax nag tout tas xibaar yëpp mooy ku ci ne la nga war a def comme liggéey na nga ko def, waaye nag respecté li nga xam ne mooy charte journalisme. Bu fi nekk di sosal kenn, waaye information boo gis boo xam ne wér na, lu baax la, jéem ko def. Waaye loolu daal la ñuy wax nit ñi, di leen ko ñaan, et puis di wax kenn, di wax ñëpp ne bu ñu ragal, bu ñu tiit fu mu nekk nii.
Am na solo di fàttali naatangoo yi liggéey bi ñu def ko ci responsabilité, waaye ci personnalité gu mat sëkk, ndax bukki bu dabee waxambaane ca doxin wala. RFM 8h13.
RFM, rajo askan wi.
Mbootaayu concessionnaire yi ci wàllu an mbalit gi ñooy daal di menacé gouvernement bu Sénégal ne ku moywul daañu dakkal liggéey bi li ko tàmbali àllarba ginnaaw ëllëg, maanaam ba mbedd mi mun a juux ak i mbalit ak ay salte, ndax ñàkk payuk ay factures yu ñu warloo ak ñoom. Boubacar Diallo lañu ci àndal, mooy secrétaire général collectif bi. Ñu teewlu ko soxna Aminata Ba.
Ne démb bi ñu defaatee suñu réunion en ligne, waxtaanaat suñu biir, jàpp nañ ne daal fii ak àllarba ci kàttanu Yàlla, bu fekkee ne suñuy jafe-jafe yi gars yi utaluñu ci ay solution, du ñu mën a def leneen lu dul taxaw. Taxaw bi nag moom, surtout jamono ji nga xam ne ak président de la République tout récemment mi ngi lancé woon bésub set setal, mu doon lu ñu rafetlu. Wax dëgg Yàlla, ñun en tant que acteur clé wu système bi, bu ñu sañoon du ñu egg ci extrémité boobu. Boo xoolee depuis le 23 mai joxe woon nañu benn préavis. Ci diggante bi sax suñuy njaatige dalaloon nañu, muy kilifay Sonaged yi ak suñu ministre de tutelle. Waaye jafe-jafe bi gën a mag bi taxoon ñu rencontré leen boobu, gis nañ ne wax dëgg Yàlla amaguñ ci saafara. Jafe-jafe bi nag du woon lenn, ndax ministre des finances bi fi nekkoon ci boru daaw bi dafa am pàcc boo xam ne waxtaan woon ak banques yi. Banques yi vraiment joxoon ñu xaalis boobu. Léegi nag ñoom ñu jëloon ay engagement avant fin exercice 2023 bi ne dinañ delloo banques yi. Léegi nag loolu, comme boobu ba tey loolu joteewul, léegi nag banques yi fi ñu toll nii loolu dañ ko répercuter suñu kaw, daf ñu mettre dans des situations yoo xam ne wax dëgg Yàlla bu ñu bëggoon sax dootuñu mën a continuer accompagner. Bu ñu sañoon nag de, wax dëgg Yàlla, dinañ ñu wutal ay pexe balay àllarba bu soobee Yàlla.
Ñu wutali bët saalumu Sénégal, au sud, waxtaanee kàddu yu tukkee ci lu yàggul ci secrétaire exécutif bu section sénégalaise Amnesty International, doon woo rek ci ñu dakkal lépp luy exploité gi ñeel zircon bi ca Niafrang. Ci wàllu environnement beeg lu koy sàmm moo warloon wooteeg Seydi Gassama, waaye daa fekk ne askanu ñoom exploité gi leen gënal. Ñoom ña fare ca Fogny Jabakunda ne àndunu ci yooyu kàddu, nanu ba opérateur bi wéyal liggéey bi ndax loolu leen arrangé te kenn mënut a wax nag ci seen tur. Lamine Ba.
Kàddu yu mujj yi nga xam ne nag secrétaire exécutif bu Amnesty International section Sénégal di Seydi Gassama yëkkati na ko, di ñaax kilifa ñu fexe ba dàkkal li nga xam ne moo di exploitation bu zircon bu Niafrang, neexul askan nga xam ne mu nga yeewoo ci Fogny Diabacounda.
Je m'appelle Oumar Diaba. Les récents propos tenus par le président d'Amnesty.
Kàddu yu mujj yi nga xam ne nag Seydi Gassama yëkkati na ko, ñun loolu dañuy wax mu leer nañ, ànduñ ci te bokkuñu gis-gis ak moom. Ñun li ñu bëgg mooy li nga xam ne moo di zircon bi, ñu fexe ba tàmbali li nga xam ne moo di exploitation bi. Bëggatuñu nag dégg kenn di wax suñu tur, duñu waxal, ndaxte ay magum jëm lañu, mën nañu lijjanti suñuy soxlay bopp.
Nous leur demandons d'arrêter. Ils ne parlent pas en notre nom. Nous les récusons.
Askanu Fogny Diamankounda nag nañu argument yi nga xam ne nag kii di njiital Amnesty yëkkati na ko daanaka taxawul fenn, ndaxte ñoom am nañ ci firnde.
Notre adhésion à.
Boo leen gisee ñun tey ñu nangu li nga xam ne moo di projet bi, dafa fekk ne dem nañ seet fa nga xam ne opérateur bi jot na faa liggéey, waaye li ñu seetlu mooy lépp li nga xam ne ay li ñuy tudd di jëm ci wàllu yàqu-yàqu alam amul, ndaxte moom fi nga xam ne jot na faa jaar gis nañ ne defaraat na bu baax a baax li nga xam ne moo di environnement bi, ba sax yenn bërëb yi commencé nañ di fa béy.
De produits chimiques.
Fogny Diabankounda nag di yëkkati ay kàddu di sàkku ci kilifa yi bees yi ñu bàyyi opérateur bi mu wéyal li nga xam ne nag moo di exploitation zircon bi.
Informer les nouvelles autorités du pays.
Dañoo bëgg mu leer ci bopp kilifa yi bees yi, ñun exploitation zircon bi ànd nañ ci tey, ànd nañ ci ëllëg, te bëgguñu kenn nag kuñ ci divertir. Am na désinformation bi nga xam ne ab lobby moo ko yëkkati bëgg a yàq li nga xam ne moo di exploitation zircon bi, waaye ñun loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
L'exploitation du zircon.
Zircon bu Niafrang nag ay at a ngi nii jur na coow bu baax a baax ci bët saalum réew mi, waaye nag kàddu yi mujj nga xam ne Seydi Gassama yëkkati na ko yokk na coow li ci mbir mi. Amine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Ñu del si Ndakaaru waxtaanee lu jëm ci wàllu assainissement ak audité 750 milliards yi gouvernement Macky Sall ne def nañu ko ci wàllu xeex beeg waame gi, naka noonu di yóbbu ci kanam yoon recycleur ak képp kuy sàcc kubéeri canal yi. Loolu yéene la bu maire Alioune Cheikh Aliou Bey, ngeen baal ma, ak directeur ONAS docteur Cheikh Dieng. Ñu ngi ko xamle ci occasion bëccëg gu nu jagleeloon lépp lu jëm ci fatar ñi canal yi ak góob mbay ma ci jàmm genn. Salimata Ousmane Diallo nga ci woon.
Quartier Ndiago Bar ak ñenn Fora nekk ñaari point yi nga xam ni ñoom la mbënn mi gën a laal ci commune bu Diamaguène Sicap Mbao. Pelle, broche, brouette, loolee la ndawu quartier yi daal di xëy tey yor ngir daal di setal seen gox bile. Li nag di càccum couvert yi ñuy tëjee canaux évacuation yi nekk na loo xam ni lu ëlëm askan bi loolee. Maire bi di Cheikh Aline Bey daal di woo gouvernement bi mu daal di leen di indil saafara ci li ni mel.
Dañu am jafe-jafe bu métti ci kubéeru canalisation, mooy le fait que lii kenn du ko gisaat, te ñaari fonderie rek pratiquement man laa fi xam ñu nekk fi di togg togg weñ, mun koo transformer, mun koo génne dëkk bi ci beneen anam. Fonderie yooyu, état war na dem wax ak ñoom, lépp lu ñëwati ba egg si ñoom ñu mun ko delloo. Donc état bi na mettre une pression sur ces fonderies là pour yii bu ñëwee du ko xalaata laal.
Ci bileeg wàll ba tey, le directeur ONAS di Cheikh Dieng daal di sàkku ba mit ñu daal di audité 750 milliards yi nga xam ni gouvernement bi génn wax na ni defoon na ko ci inondation yi.
750 milliards le président Macky Sall ne yéeyaay moom la dugal ci programme décennal. 10 ans après, ñu nekk toujours au même point de départ. Il faut qu'on interroge la gestion de ces centaines de milliards yoo xam ni président Macky Sall dafa ñuy dugal na ko ci inondation bi.
Ci li ni mel, DG wu ONAS ba tey di ci potoxlu, di wane métit bi nga xam ni am na ko ci ni ñuy def place bu aan bi nga xam ni fan yi weesu dañu fa daal di sotti ay béjjënu nag, béjjënu xar. Muy daal di wax ni sàkku na ci gendarmerie sax nag mu daal di def liggéeyam.
Bi ma ko yëgee démb laa ci waxtaan ak sama frère Khalifa Sall. Dinañ saisir la gendarmerie pour mën a def enquête yi pour que ña nga xam ne ñoo def boobu acte de sabotage, li nga xam ne yoon wax na ko ci.
Ay fan daal di des ñu daal di séntu li nga xamante ni si ni moo di nawet bi. Commune bu Diamaguène Sicap Mbao daal di wax ni teg na lu toll ci 20 millions ci taabal bi ngir ñu daal di indi saafara ci mbënd mi ci seen commune boobule. Salamata Suma Ndiallo, Diamaguène, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata. Ouvrage yooyu état bi def ngir askan wi ndox mi mun a tàggoo ak moom, ay milliards di ca dem. Li gënati xalaat la bu gàtt tukkee ci man mooy ñu wuti surveillant. Du nu baax bañ def ci ay deri xarak lu ne, ay béjjën yàq ko, ñuy soog a wut gendarmerie ak yeneen. Nan wut ay surveillant di gàttandu yooyu doxalin yu dëppoowul ak civisme ak citoyenneté. Programme 100 000 dëkkuwaay, 153 doomu Sénégal yi ci njëkkoon a bindu, ñoom programme bi dafa tey seen xel ndax 4 at a ngi furaas daal di xideen ginu gisuñu caabi kër, gisuñu kër. Moo waral seen ak yëglu demb ci seen kàddu Mouhamed Kandji, ñu teewlu ko.
Ñun nag, ça fait presque 4 ans ñu ñuy traîner si lu jëm si ay signature, ay viré si banque ak yeneen affaire. Mais aussi li si gën a doy waar aussi, presque un an et poussière mu ngi nii, amuñu benn information par rapport lu jëm ci 100 000 logements yi. Ba pare aussi banque bu nekk yóbbu nañ ñu fa. Fu ci mel ni am na banque bu ñuy wax Locafrique, am na banque bu ñuy wax BNDE, am na ci sax ci sama naataango yi ñoo xam ne ñoom am na ci jotoon def ay virement d'une somme de 146 000 su ma juumul. Waaw, pour jëmoon ci seen ay genre cotisation ak yu mel noonu. Donc leneen lu ma si mën a waxaat aussi, suñu données personnelles yi nga xam ni ça fait 3 ans ñu ngi koy jël si ñun, su lu ñuy liggéey, suñu tur, fu ñu dëkk, yooyu yëpp, bépp données personnelles bu doomu aadama di am rek. Jël nañ ko. Vraiment ñu étudier ko, ñu convoqué ñu réunion foofu. Ñu dem réunion, jóge foofu, ñu ñëw indi ñu ci site bi, ñu defal ñu fi ay débriefing, wan ñu benn simuler benn appartement bu normal, ñu defal ñu ay contrat de réservation, ñu signé ko et tout ça. Bon, depuis lors aussi ñu ngi toppaat ci di bëgg a xam fu affaire yi toll et tout ça, mais daal bon, gisuñu ci benn suite.
Mouhamed Kandji ci micro Abdou Diouf Diagne doon ñëwaat ci programme 100 000 logements yeeg ñoom 153 yooyu bindu 4 at a ngile seenu noo ki gëtëb dëkkuwaay ca commune bu Bambilor gi leen ko diggoon. Moo waral seen ak yëglu ngir kilifa yu bees yi wax ci seen tolluwaay. RFM, 8h21.
RFM Sport.
Sport gi tey ñu dalal Boubacar Dieng. Maa ngi lay ziar, Boubacar.
Maa ngi lay delloo ziar, El Hadj Assane.
Sa gaynde yi mujj nañoo dóor waa Mauritanie, waaye daanaka ñu doon wasin de sax duñu sax ñu doon wasin, sonnoon nañu de.
Sonnoon nañu lool. Match boobu nga xam ne nag moo amoon démb fi nga xam ni moo di Mauritanie, Sénégal fekk leen foofu dóor leen 1 bal ci dara. Dañuy dellu si jongante boobu nga xam ne nag metti woon na lool ak suñu ndaw lañu fa teewaloon di Soda Thiam.
Ba ñu jogante ba ci 27 simili ci la gaynde yi daal di lakk caaxu Mourabitouni. Mu di benn but boo xamante ni mi ngi jugee ci ab centre boo xamante ni Pa Matar Sarr moom moo ko daal di def, Habib daal di mbëkk, mu daal di dugg. Joueur yi nag di rafetlu ndam li ñu am, Ismaïla Sarr.
Ouais, c'est très important parce que soxla woon nañ ko, parce que contre Congo dañu waroon gagner, malheureusement gagné wuñu parce que match bi ñoo ko moomoon. Malheureusement dañ def match nul. Ñu ñëw fii décider gagner, def lu ñu mën lépp parce que xamoon nañ match Derby la du yomb, match yëpp yombul en Afrique, mais Yàlla def ñu gagné. Da lay soulager, dafa am ay poids yu mu lay wàcceel, parce que boo demee di nga tranquille, di nga vacances normales ak sa famille, parce que dañ ko soxla. Victoire bi dañ ko soxla woon tey, moo tax ñëpp a dem à 100%, bàyyiwuñu dara. Yàlla def ñu gagné match bi.
Ci beneen wet ga, ñoom ñi ñu dippeele Mourabitoun bëri woon nañ ay occasion, waaye nag mënuñu woon fexe ba lakk caaxu gaynde yi. Ñu koy naqarlu nag, ku ci mel ni sénégalo mauritanien bi di Pape Ibnou Ba.
Mën na ni match bi day metti, mais li ñu waroon jouer yëpp joué nañu ko. Tey Yàlla moo dogal ni dañuy perte, perte nañu. Donc là vacances yi jot na, dañuy concentré fu ba après mois de septembre ñu xool qualification Coupe d'Afrique incha Allah. Un point la ñu am, mais des na yeneen match, match yi bëri na, donc dañuy concentré si match yi di ñëw. Tey défaite la. Non, instant bi moom mënu ma la wax ni dinañ mën a ñëwaat, mais des na ay match, dañuy jéem a gagné match yi rek, parce que meilleur deuxième tamit day génn, donc tout est jouable en fait.
Gaynde yi daal dina ni itam rafetlu teewaayu supporters yi le Pati Ciss.
Waaw, ma c'est avant tout di sant Yàlla bu baax, di remercier Sénégalais yi. Gis nañ ñu teewee en masse. Après voilà, match bi joué nañ ko comme ni mu ko waree, jël nañ ci li nga xamante mooy 3 points, mooy li nga xam moo ñu andi woon fii nii. Nii rek lañ mënoon terminer pour mën a dem vacances.
Mbëbët bi nu amoon ci jongante gi daal dinay antu, ndax dinañ ñibbi ak ñetti poñu ndam yi. Sénégal nekk provisoirement ci boppu classement wu poule B bi, di xaarandi jongante gi war a dox ci diggante Soudan du Sud ak Soudan, ñu koy amal 11 fan ci weeru juin. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Nouakchott ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam foofu la ca Nouakchott. Ñu des fa ba tey ak kàddu yi nga xam ni kii tàggat gaynde Sénégal di Aliou Cissé yëkkati na ko. Moom nag li mu xamle moo di nangu na ni match bi jafe woon na loor ngir ñu mën see am ndam, waaye daal mu jënteel gi ñi nga xam ne nag ñoo day ndawam def nañ seen kéemtulaay kàttan ngir foqati boobu leen ndam si loxo yi ñi nga xam ne nag ñoo di waa Mauritanie. Ñu déglu ay kàddoom si micro Mohamed Diop.
La chaleur, les conditions de la pelouse, la pression de ce match-là aussi.
Tàngoor bi, pelouse bu doy waar bi ak pression match bi, ndax fawoon ñu gagné. Sunu adversaire tam amoon na solo. Loolu lépp tax ma ne tey ay góor Yàlla lañ am dëgg, ndax tam ay responsable lañ. Dëgg la, sonn nañu léeg-léeg, Mauritanie doon nañu jéem a bës, mais ñu fexe rek ba ànd jàppoo taxaw, fexe ba ñetti points yi moom duñu rëcc. Di mental moo neex ci équipe bi.
On a montré que mentalement on était fort pour ceux qui doutent.
Tey kon wan nañ ñi doon sikki sàkk ci mental équipe bi ne mental bu dëgër la. Même bu ñu amee défaite ak loolu, du tax ñu découragé, ndax ngëm-ngëm la ñu am. Dëgg la, léeg-léeg mbir yi xaw a sooxe, waaye duñ fàtte ne ay gaynde lañ, dañoo war a dem ba jeex.
On se battra jusqu'à la moitié.
Beneen naataangoom bi nag mu di Amir Abdou di tàggat waa Mauritanie, donte am nañu ab défaite nag, moom dafa jàpp ne équipe bi football na bu baax, ndaxte kontaan na si ñoom. Te itam li ñu wane tey jile si kanamuk Sénégal démb tax na sax ñu xam wala sax amay saafara si jafe-jafe yoo xam ne nag amoon nañ ko si match yi nga xam ne moo jot a weesu. Ñu déglu ko Amir Abdou ba tey ak Mohamed Diop.
C'est la cerise sur le gâteau, la qualification à la Coupe du Monde. On y a cru, mais malheureusement.
Li doon neexal mbir yi mooy ñu qualifié Coupe du monde, te gëmoon nañ ko.
D'aujourd'hui, elle n'est pas à jeter.
Après mbir yi nekkut comme niñ ko fooge woon, waaye du tax ñu xaddi, ndax tey nag équipe bu mag di Sénégal moom lañ amoon, di équipe boo xam ne bi mu gañee CAN ak léegi ci 2 at la toll. Bon, def nañ football bu rafet, mais résultat bi baaxul. Teewut kontaan naa ci sóor yi, waaye résultat bi moom mooy loolu.
Du résultat.
Rawatina duñu dugal bi di loo xam ne war nañ ko saafara ci lu gaaw, ndax nag faaw ñu siggiwaat balaa septembre.
On sorte la tête de l'eau parce que c'est important de bien se préparer pour septembre.
Ba tey aji wook poule B bi nga xam ne nag mooy di jëm si segg gi ñuy amal si Coupe du monde bi ñu war a amal si atum 2026. Jàppale nag jamono jile Sénégal moo jiitoogum am 8 poñ. Ñi si topp ñoo di waa Soudan am ak itam ñi nga xam ni ñoo di waa RDC, ku si nekk am 7 poñ. Leneen loo xam ni itam mën nañ ko see jàpp mu di waa su Simba si ñi nga xam ni nag ñoo daal di dóor waa Togo démb si ngoon 1 bal si dara. Mauritanie nag jamono jile moo nekk si suufu classement, maanaam daal moo jëlagum ndaare. Waaye itam jàppale ni tey jile am na jongante benn biñ si mën a gum wax mu di waa Guinée Conakry ñi war a dajeek waa Mozambique si bi 7 waxtu jotee. Match bi El Hadj Guinée lay amee.
Jërëjëf Boubacar. Yow ban poste nga daan football?
Latéral.
Ah, gaañee kat wala?
Bu baax sax.
Jërëjëf sëñ Dieng, ñu ngi lay gërëm.
Ak RFM kumpa jeex na.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Ñaareeli numéro Les Jeudis littéraires dalal na bindkat bi di Mamadou Samb. Ñu waxtaanee bi la yoon lu jëm ci téeram bi mu dippee L'écharpe des jumelles, mu ci waxtaan ak ci jéye suxuk bateau le Joola. Élèves yu lycée Kennedy ak yu école Mariama Ba yu Gorée na daal di présenté boobee téere, jaarale ko ci ay sketch waaye itam ay séance de lecture. Salamata Ousmane Diallo fekkee na ko tamit.
Comme tu l'as dit, Awa, c'est un accident. La mort peut suivre.
Yenn ci ay pàcc téere bi di Écharpe des jumelles la élève bu CEM Kennedy daal di présenté, jaarale ko ci sketch.
Et je suis la seule responsable de cette situation. Mais tu ne m'as pas répondu. Tu l'aimes, oui ou non? Je ne sais pas. À vrai dire, Awa, je ne me suis jamais posé cette question. Comme toutes les filles de notre village, on nous donne à un mari. Nous ne savons pas quand ni qui.
Jaare ci théâtre nekk na ak pexe bu professeur yi daal di tekk ngir élèves yi daal di gën a mën a jëfandiku ci lii di téere yi. Madame Boabé nekk jàngalekatu français ca CEM bu Kennedy.
Bi ñu nekkee école, dañuy wax xale yi ñu lire. Loolu rek du leen doy, mais dañuy def exposé bi, mais dañ koy présenter tam sous forme de théâtre pour que ñëpp mën a intéressé aussi loolu. Xale yi gën a bëgg lecture.
Bile présentation bi nga xam ne nag élèves yi def nañ ko, auteur bi di Mamadou Samb daal di ciy bég loolu.
Mbégte bi moom mooy amul benn écrivain bi bind te bu ko lire. C'est que nag dafa am ñoo xam ne non seulement dañu lire ba pare joué ko comme ni ko xale yi joué léegi, mais mbégte mi jóge ci yow doo xam ne mu toll. Donc ñun su fekkee dañ ko lire ba pare def ko muy seen yëfi bopp, interprété ko ni ñu ko interprété léegi. D'ailleurs, ce qui m'a beaucoup surpris, damay kontaan parce que loolu rek laa ci wut, moom mooy ñu lire ko, approprié wu ko ba di def loolu.
Les Jeudis littéraires nekk concept bu bibliothèque centre culturel régional Blaise Senghor daal di dalal ci ñaareelu numéro bi lauréat prix Racine Senghor Filit 2024. Ci njeexitalu bileeg daje nag, élèves yi daal di nañu jël yeneen ci pàcc ci téere bi, daal di koy liir ca kaw.
Je m'étirais en même temps tout le long de mon corps pour chercher le plus loin possible la poche d'air que l'eau.
Grand Prix Francophilie des médias 2024, am na ñaari naataango yu Sénégal yu bokk ci candidat yu ñu présélectionné, muy Amadou Moustapha Dieng bu rajo Sud FM ak Fatou Ba bu yéenekaay bi di Réew Mi. Ñu fàttali leen nag juróomeeli édition Grand Prix Francophilie des médias jàpp nañ ko 15 ci weeru juillet jàpp 21 ci weeru juillet gi ñu dëgmal ca Yaoundé, ca réewu Cameroun. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Sonaari.com ak direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bu njaab yàggee nga war feeñ. Ki ñu fekkoon ñu faat ko ca Mbóojeen ga ca Tiwaawoon, lakk ko ba mëne su ko xamee, L'Observateur xëy na dañuy wax ne léegi xam nañu mooy kan. Ubbil yéenekaay bi. Moustapha Dem la tudd, 18 la amoon, ma nga dëkkoon ca taaxi kaw ga ca Kees. Ab dawalkatu Jakarta la woon. Dimanche 2 fan ci weeru juin ci la jóge woon këram, àndoon ak xaritam. Ci la ñu ko gëj a gisee ba nañu ko fekkee mu faatu ci anam wu ñaaw te doy waar. Xarit ba mu àndaloon, L'Observateur ne nañu teg nañu ko loxo. Douane bu Sénégal tegati na loxo dorog bu bari. Xibaar bi mi ngi ci xët bu njëkku Libération. Journal bi duñu xamal ne keroog samedi la woon, ay boori 7 heures ci ngoon, mu di 20 kilo cocaïne yu brigade spéciale douane ba ca aéroport international Blaise Diagne jàpp. Ñoo ngi ko jàppee ca zone fret ba, ci ay saakoy jinjeer ci la ñu ko nëbboon. 20 kilo cocaïne yi douane jàpp ci aéroport ak njëgam, Libération nee nañu bu ñu koy xayma dina toll ci 1 milliard 600 millions. Am na ñeenti nit yu ñu journal bi di wax ne waa douane jàppale nañu leen ca seen opération ba. Coach bi ñu faatoon ca Diourbel, journal L'As xëy na dañuy wax fa enquête ba toll ci ñu ñuy tuumaal ne ñoo ko def. Yéenekaay bi nee nañu am na ci juróom-benni xale di adolescent yu ñu teg loxo ba garde à vue leen. Ki ñu joxte de mooy cerveau ba nag, kookee L'As nee nañu moom tegaguñ ko loxo ndax dafa daw. Ñu daw dellu ci L'Observateur, xooli gëstu bu yaatu bi mu def ci xale yu jigéen réew mi seen digg akum tux. Gëstu ba wane na ni fii ci Sénégal, xale yu jigéen yi am 13 jàpp 15, maanaam 13 ans jàpp 15 ans, 100 xale yu jigéen yoo ci jël, 6,9% ci ñoom mos nañu am tux. Ku ci nekk ak bi lay daaneel, ñii cigarette, ñii cigarette électronique, ña ca des sisa. Mbir meneen mu xale yu jigéen réew mi xewal dem ba mu jaaxal kilifa yi gàll wàll wér géram ci réew mi, journal Bës Bi Le Jour nee nañu mooy xale yu jigéen yi ëmb di ko yàq ci seen coobarey bopp. Tubaab naan ko interruption volontaire de grossesse. Publicité yi ñuy gis ñu koy jàllale ci réseaux sociaux yi, di ci siiwal ay yoon ak pexe ngir xale yu jigéen yi ëmb te bëgg koo yàq, yéenekaay bi nee nañu moo tax Ibrahima Sy ak i gaayam di waa ministère de la santé di yëglu. Fàttali nañu ñu koy def la leen ci mën a fekk ci wàllu yoon, fàttali leen li leen ci mën a fekk ci wàllu wér géram. Bokk na ci hémorragie, bokk na ci ay trouble mental, bokk na ci infection, bokk na ci jaare fa mën a bañ a amati doom. Doomu gerte mbaa meneen xeetu jiwu mën di doon suur soi nee nañu du yomb am ci baykati réew mi ren.
Banque yi ñoo bañ a joxe opérateur yi ab lettre bu leen di garanti, boole ceekit semence ak engrais yi war a dem ci baykat yi, tardement gu rëy da ca am. Modou Fall di président Fédération nationale des opérateurs privés ne ñu ci Source A banque yi nangu ñoo jox ay lettre de garantie ndax état bi dañoo ameel xaalis bu bare bari, xaalis bu toll ci 91 milliards. Beneen opérateur privé di Moustapha Sylla di leeral ci Source A ne dëgg la, tàmbali nañoo séddale jiw ak engrais yi, waaye genn wàll baykat yi sax jotaguñ ci. Diomaye Diakhar Faye, président de la République, ci xët mu njëkk journal L'Info yéenekaay bi dañu xamal ne lu ñeel dem bitim réew lebi xaalis, Bassirou Diomaye Faye compagnie yi ko doon ŋàññee Macky Sall, ñoom ci seen jëmi bopp far nañu aw ca yoonoo Macky Sall daan aw. 2 weer kott la ñu fi def, yagar yagari dem bitim réew lebi xaalis. Journal bi nañu kilifa yu bees yi xëy na dañoo dem ba xam ne fi ñu toll nii ak situation financière bu compliqué bi ñu fi fekk, dem lebi xaalis rek moo leen ci mën a génne. Ñu génn fa dellu ci L'Observateur, xooli taxaw seetlu bi mu def ci opposition bu Sénégal. Gis na ne opposition bi ci réew mi jamono ji kenn déggu leen fenn. Docteur Moussa Diop bu Université Gaston Berger bu Ndar di wax ci wàllu Observateur ne opposition bi yëngu du leen yomb ndax amuñu marge de manœuvre bu yaatu, ne autorité yu bees yi ci réew mi ñoom la waa réew mi jox bopp. Ousmane Sonko ci boppam la mu gonte woon démb ca Grand Théâtre mi ngi ci yéenekaay yu bari yu xëyandool, muy Le Quotidien, La Tribune, Sud Quotidien, Walf Quotidien, Le Mandat, Source A, La Sénégal, Bës Bi Le Jour, Enquête yéenekaay, Point Actu ak lii Quotidien mi ko jàppe ab premier ministre bu bari wax. Ñu wax ci tàggat yaram, wax ci football, qualification Coupe du monde 2026. Record yéenekaay mi ngi ñuy xamal ne gaynde Sénégal yi ñoo jëlagum pied ci seen groupe bi ñu bokk. Li leen ko may, journal bi nee nañu mooy ndam li ñu am démb ci kaw Mauritanie ca Gànnaar, 1 bal ci dara. Stade yéenekaay ne ko ñoom gaynde ndam loolee ñu jële ca Gànnaar nañu ko sante Habib Diallo mi dugal but ba ak góol ba di Edouard Mendy mi tax Sénégal encaissé wul.
Soumari.com ak Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Mu nekkoon xibaar yeeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar ay tëkkuwaate tukkee ci njiital Pastef Ousmane Sonko jëm ci presse bi ak it ñëpp, képp ku nu tudd ci rapport yi fi woon jugee ci ay corps de contrôle, ak it ministre bu doxalee ndigal ba nu faatoon ci manifester ay ndaw. Loolu lépp bokk ci kàddu ki tëkku yu mu yëkkati démb ca Grand Théâtre. Lu ci ne mu ne dina ko lijjanti. Wàllu cocaïne bi, 20 kilogramme yeneen yu nu tegaat loxo ci aéroport international Blaise Diagne AIBD bu Diass. Am na ca ñeent ñu nu teg loxo ci wàlluk yéene bëggoon jàllale loolee. Xibaar yi bokk na ci it conge gu ànd ak ngànnaayu ca Bambraya ca Kédougou. Am na ca bakkan bu rot, ku ñu dóor balab fital, yóbbu nañ fa alal ju bari nag. Ñoom wuy yooyu def ñaawteef wu ni mel. Abdoulaye Diop a nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi digital geeg Maysa Mbaye. Ci kanam tuuti penco gi RFM, incha Allah dinañ ci ànd ak ministère du Commerce et de l'Industrie moo leen di baaxee émission bi. Ñuy dalal Babacar Sembène, directeur exploitation bu Agence de régulation des marchés ARM, di waxtaanee ayu bés des ci Tabaski gi ci marché bi ak foo ci toll ci njëg yeeg denrée yi nga xamante ne rawatina ñooy dem ci tufe Ablaye Diop bi, pomme de terre yeeg soble yeeg yeneen.